Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu président Macky Sall, di ko sant bu baax, di ko gërëm, aussi di féliciter maire du Sénégal, di 557 communes yi nekk ci Sénégal, nga xam ne maire yëpp ay liggéeykat la. Bon, aussi li ma laaj nag mooy lan moo ma neex ci Gossas. Waaw, fii maa ngi ci diggante Thiénaba, Gossas ak Thiabé, nga xam ne sama maam Momar Talla Seck fi ma tuddee, tool yi moom moo ko moom. Loolu laa sàkku. Am naa Thiénaba ay tool, am naa Jaayaan ay tool, waaye nag ñëw ci tool maam Momar Talla Seck yi di fi bay si, loolu moo ma gënal. Boo ko dee seet, nga xam ne moom laa fi bay ren, mu ngi toll ci 100 hectare ak 13.
Macha Allah.
Kooku nag du caaginu sax bëgg lu ma am moo tax ma di ko def, mais damay wan sama nattungo yi, waaye wan Sénégalais yi ni nekkum maire rek du ndomb ak tànk boo xam ne da ngay tëdd rek di yàccaaral. Moo tax toujours damay wax ni bu kenn yaakaar ni maire bi ma yor moo may teral. Man damaa amal teraanga, waaye ci mbay laa ko jëlee woon avant may nekk maire. Bi Yàlla dogalee ma nekk maire nag, damaa gën a yokk sama wuti, parce que sama papa daana wax ni nu ngoo liggéey du tax a am, waaye dina lu bari nit ñi di ko wax, dañ la dul gis ngay liggéey. Boo xëyee am lenn, xamuñu fu ñu ko jëlee, force ñu tuumal la. Waaye nag boo nungoo liggéey, saa boo xëyee di daan saw ñaq, bu la Yàlla joxee teraanga it, ñu xam ne lii liggéey moo la ko may ak dogal suñu borom. Boo ko amul it, nga xam ne def nga sa warugar. Mais en tout cas, maak sama njaboot gépp ñu ngi ci tool yi. Waaye nag bëgg naa ku mel ni président xool lii, waaye encouragé ministre agriculture ak directeur agriculture, ñu gën maa jàppale ci lu may bayee, parce que lu doy ni 100 hectare ak 13 nga di ko bay te ay fas rek moom nga koy bayee, vraiment métti na. Te at mu jot ma def demande tracteur, mais nag xëy na Yàlla moo ko dogalagul. Waaye daal maa ngi sàkku ci président mu wax ministre agriculture mu jéem maa jàppale ci tracteur. Xalaat naa ne ku yor ay fas di bay 113 hectares, soo amoon tracteur mën ngaa bay 200 hectares te doo am problème.
Macha Allah.
Vraiment it maa ngi sant sama njaboot bu baax, parce que fu ma nekk ñu fekk ma fa. Gis ngeen ci vidéo bi, ki téye woon machine bi sama soxna la. Ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi. Suñ delluwaatee Thiénaba rek, tool yi dafa jeex. Waaw, xam nga nag maire yëpp mënuñoo def ni man, parce que maire yi bokkul, te aussi site yi nu nekk bokkul. Xam nga dafa am loo xam da nga koy doo ko jàng, da nga koy man. Man dama judd ci mbay, yaru ci mbay, màgg ci mbay. Loolu moo tax bi ma nekkee maire dama gën a yokk sama dig. Mais bu fekkee ni man ba ma juddoo ba léegi mosuma bay, xaw ma lan ay tool, kon jàpp naa ni tey du ma dikk nekk ci tool yi di jàpp machine. Même surga bu ma mën di jël, xam nga, gis nga li ma yor ci ay surga, maa ngi yor 17 surga. Benn surga bu nekk maa ngi lay fay 250 000. Fas yi ci gën a néew, benn bu nekk maa ngi ko jëndee ay 600 000. Kon jàpp naa ni bu fekkan lu may jàng la, kon ku ci échec lu néew néew benn saaw rek boo ci échecgee ma jubbanti la. Kooku nag maire yëpp mënuñee mel, mais maire yëpp nag ñu ngi liggéey, parce que ku bayul it yaa ngi def leneen. Kon maire Sénégal yëpp lay félicité.